Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Tomb bii nuy waxtaane dafa aju ci xew-xewub jamono fan yii ci réew mi ak réew yu takku yu ko wër, am wal ak wale daf noo gane si mu bari moo xam ne weesu na fa mu waroon a yam, dugg ci ay kër, dugg ci ay liggéeyukaay. Ba jamono ji ñu toll, mbooloo mu ne gàññ ñi ngi toog, mënuñoo dem, mënuñoo dikk. Noo ngi ànd ak ñoom bu baax a baax ci tiis woowu tamit ndox mu bàyyi ko ci suñu boroom. Mu amoon nag lu tiitloo xeet wi, ndax am na ñeneen ñu waroon a taxaw ba su ndox may mel nam melit, su nii mu wàcce it mën naa bañ a mel nii mu mel. Waaye la ci tiitloo xeet wi mooy wax nañu ne ñay mu ne ci seeni loxo te ñu yëngu ci lu tudd li ñuy tuddee politique, ñoom duñ fab alal di ko def ci suuf, waaye lu ne fàng rek la ñuy def. Moo tax la fa war a saa bu ndox bare gannaaw ci suuf la war a nekk, xel xalaatu di ko fa def, ndax ñoom lu ne fàng rek la ñuy def. Loolu nag Alxuraan joxe na ci misaal, ŋàññi ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Ba ci jiitu, bokk yi, nit ki bu fekkee ab xolam ngi dund ci diine dëgg-dëgg, faw mu bàyyi xel jiital njariñul keneen teg ca sa bos, maanaam fexe ba keneen jariñu nga soog a jariñu. Waaye su fekkee dañoo jiital kenn ku nekk mooy jariñu, su desee keneen jariñu tuuti, su desut mu yam fa, war na tiitloo aw xeet ba ne xel xalaatut ñiy fab dara di def ci suuf, ndax du lu ñu mën a gis, waaye lu ne fàng rek la ñuy def. Def mu ne fàng nag, Alxuraan ŋàññe na ko, joxe na ci misaal mu yéeme. Bokk yi, diggante, waxuñu diggante jullit, waaye diggante nit ak nit, l'islam daf caa jàngale nu ñu war a def. Suñ ko jàngoon ba mokkal ko, fu ñu jëm jëme ko fa, kenn du seetaan kuy sonn te nga mën ca dara. Lu dul la nga cay man mooy la ne fàng rek, waaye lay ne ca suuf doo ca man dara, doo ci jëm dara. Loolu xol bi dund war na ko moytu, aw yaramam war caa daw, te ñu xam ne fii duñu fi yàgg, dafa am fu ñu jëm ëllëg, te kenn ku nekk Yàlla dana ko laajoon lam yoroon fii nu mu ko yore woon. La ci di ñu bari jaar nañ ci jaaraat ci, waaye am na lu yomb. Nit a ngi nii koo xam ne daa xool dëkkandoom, xam ne mën naa def li ñuy wax buun. Buun mooy gëj a lekk yàpp. Mu jàpp ca ganaar yam amoon, genn ganaar yónnee ko ko. Kooko xool ganaar gi ne ganaar gi daal soxla naa ko, waaye diw ma ko gën a yittewoo daa mel ne. Dem yit ko diw ñiy wër ba mu àgg ci kër gi ko jëkkoon a joxe. Kenn ku laata jëriñoo xool ne moroomam moo ko gën a yittewoo. Muy benn. Ñaareel bi it, xareb Yarmuk jamono Seydina Omar radiyallahu anhu, dafa am ku bokkoon ci xare bi, bi pënd bi wuree muy wër ne mbokk moom ànduloon te gisatu ko woon. Ba mu koy wër ba gis ko ca biir ña ne lasiim, kenn mënul boppam dara, mu xàmmee ko, deret ja sang ko. Ba mu ko yëkkatee ba mu wéeru ci kawam, mu junj ko ci misaal, mu xelli ab kaas di ko ko jox. Ba mu ko koy bëgg a sexal, mu dégg kuy wax naan kii tëddoon te bëggoon koo jox kaasu ndox bi, ne ko dama yët ko kee, daa mel ne moom ko gën a soxla. Kooka bañ demee ba di ko ko yët.
Mu joxoñ keneen. Ñu laata àgg ci keneen fekk mu faatu. Mu wàññi ko waat ci ki mu njëkkoon a jot fekk mu faatu, mu jëkk agsi ci mbokkam moomee doomi baayam ja fekk mu faatu. Ñëpp ñu faatu, kenn jëriñoo woon ndox ma def kenn ku nekk da ko yéene moroomam. Kon noonu la ab jullit war a dunde diggante nag mbokk jullitam, buñ ko gën a yaatal diggante nit ak ñam bokkal réew moom dëkk, rawati dëkk ba mu dëkk, rawati nag quartier ba mu dëkk. Kon li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne gëm Yàlla mënta nekk ci jullit bi mukk gu wér lu dul day fab njariñ jox ko ay ñam ko war a jox, ña ko gën a yitte woon jariñoo ko, bu desee baax na, bu desul mu toog. Kon boog ndox mu bari mi nga xam ne moom la taw moom suñu borom subhanahu wa taala ñu ngi ko ciy sant. Waaye ñi nga xam ne gàllankoor na leen ba mënuñoo dem, mënuñoo dikk, aaja nañ ko leen dimbali. Bokk yi nag bu ñu demee ci réew moo xam ne lu ne fàng rek la ñuy def, xamatuñ def ci suuf, Yàlla noonu Yàlla musal bi ñuy dugg ci boobu daayira. Su ñu demee ci Alxuraan dañuy fekk mu wax ne moom mooy wàcc am ndox. Ndox nag su koy wàcce ba mu bari da nga gis am puurit ca kaw. Puurit moomee nag lu mu bari bari moom nga gis ci kaw, waaye ndox ma ci suufam moo am njariñ. Kon li ñuy def ci suuf moo ëpp njariñ li ñuy liy feeñ ci kaw. Bu dee ndox am puurit lay doon, bu dee soow mën naa doon aw niw su ne ci kaw, waaye soow ma la ñuy jëfandikoo, moom lañ gën a jëfandikoo. Niw kese kenn du ko jëfandikoo ay yooni yooni yoon ba noppi di ànd ak gu wér. Waaye kon la ne ci suuf niw moom la ñuy jëfandikoo. Moom fi wax ci Alxuraan naan di jàngale tawxiid dëgg-dëgg, di ràññale diggante dëgg akuk neen. Anzala min alsamaai maan fa saalat awdiyatun bi qadariha faxtamala saylu zabadan rabiya. Da ngay gis waameew ndox woo xam ne day maasale xur yi, fu dem ba xaw a xat ci ndox mi mu jàll, bu fay sotti ku të bàyyi da ngay gis puurit mën a gàññi sa kaw. Dañuy seen ca kaw amul njariñ. Puurit moomee mëndalul kenn, mënta toggal kenn, mënta suuxatal kenn, waaye la ca suuf moo am solo muy ndox ma. Lim na ca it wa mimma alayhi fi nnaari ibtigaa xilyatin aw mataain zabadun mithluhu. Ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu wurus wala xaalis it, bu ñu upp ba mu yàgg danañ gis puurit mu jëm ci kaw, waaye la am solo du puurit ma mel na ci kaw, waaye la ne ca suuf puurit moo am solo. Kadalika yadribu llahu alxaqa walbatila fa amma zabadu fa yadhabu jufaa. Puurit moom su fa ndox ma yàggee tuuti da nga xam ne li ci kaw amul njariñ, waaye la ci suufa am njariñ, ndax ngelaw ko fay jële. Ca lay waxee ne wa amma ma yanfau nnaasa fa yamkusu fi l ard. Puurit mi ci kaw rafet loolu weex tàll amul njariñ, waaye la am solo mooy suuf si la ne ca suuf puurit ma. Kadalika yadribu llahu al amthala lilladina stajabu li rabbihim. Ñiy def te Yàlla tax mooy ña ne ca suuf, waaye ñiy def lu ne kese mooy puurit mi la ci kaw. Lilladina stajabu li rabbihim alxusna walladina lam yastajibu lahu law anna lahum ma fi l ardi jamian wa mithlahu maahu laftadaw bihi ulaika lahum suu lxisaabi wa mawahum jahannam wa bisa almihaad. Kon bu politique bi ñoo war a liggéey ba bu ndox ñëwee dem, te loola la koy yóbbu ci suuf lay nekk, te duñ def luy ne ci suuf ndax deesu ko gis, lu ne fàng la ñuy def. La taalifkat ba dëkk suñ mbokkum Côte d'Ivoire moo doon wax ci politique ba politique yi mañi, politique yi mañi mooy politique su fekkee pas-pas la, du pas-pas ba gën ci pas-pas yi, su fekkee ay wax la, du gën, du wax ya gën ca wax ja, su fekkee lu ñuy def la, du lu gën ca la ñuy def. Ndax koo xam ne ña nga àndal boo nee weex na ñu ne tàll ba dib diir, boo fa jógee keneen ñëw ne daa xonq ñu ne coy, keneen ñëw ne daa ñuul ñu ne kukk kese. Waxuma la ñoom ñooy ñëw di dem, waaye dañuy mugg sax waaye delloo nit ñi far. Moo tax Ku ne du def suuf bu mu yaakaar lenn lu koy jëlee ci kaw, lu muy lu koy jóge, lu koy lu muy lu koy ñëwal ci war a jóge ci suuf si. Su fekkoon ne lu ne ci kaw dong la ñuy defar mën koo laal, baykat du jël dugubam di ko sotti ci suuf si. Loo bëgg mu bari da nga koy dénk suuf, soo bëggee mu barkeel da nga koy dénk suuf, li ci suuf jariñ. Kon boog kane politique yi ma ñi politique gënut. Baat bi ci wolof boo ko waxee day metti, baaxut la wax. Bu dee ay wax la, du wax ja gën ca wax ja. Su dee lu ñuy def du lu gën ci la ñuy def, su dee lu ñuy fas la, du pas-pas ba gën. Kon bokk yi am nañu sonn lool. Képp koo xam ne mas ngaa wale, xam nga ne ndox du ku ñuy dëkkal, xanaa naan wala sangu wala gupp mooy fóot wala raxas. Waaye ku bëgg di fanaan ak moom ci néeg ak yi muy jur moom ndox ya cay juddoo yépp, bëgg caa def say aajo, da nga xam ne ndox du kenn ku ñuy dëkkal ci anam gee. Kon yaram war baax. Ñi nga xam ne fan yii jël nañ seen alal ju bari di ko joxe, la ñuy joxe baax na lool, waaye nag nañ bàyyi xel ne am na seen mbokk yu sonn lool. Suñ jëfandikoo na boroom ganaar ga wala guuxum ndox ba, ñooñu danañ daal di sant léegi, ndax kenn ku nekk dana wane, war naa wane, war naa mën a wane man-manam ak njullitam ci bokk yooyu. Bokk yi am na ñooñ am wal xañ na leen loo xam ne mënatuñ koo am. Bokk yi nekk ndox ma daa ñëw ba mat ab mètre, ku ne xam na ne yañ dencoon ca waxande ya la cay ya cay yàqu, yére ya mbubb ya moo ci gën a néew. Mën na faa denc alal, mën na faa denc ay diplôme yi nga xam ne suñ koy wut, suy wutub liggéey moom lañ koy laaj. Mën na caa saa nopp door koo am wala duutu ko am. Kon boog ñu aajowoo ndimbal gu noonu. Ñi nga xam ne ci seen ay yoxo la yu war a yóbbu ndox mi nekkit, nañ xam ne layoo bu metti mi ngi xaar ëllëg. Nañ def lañ ca war a def, tàmbalee ca lañ man ba ndax loo xam ne bokk yi at mu jot mu ñëw, at mu jot mu ñëw, te xam nañ waxtu muy ñëw, warut a bett kenn. Kenn rek la ñuy waajal koo xam ne xamuñ kañ lay ñëw, te wóor nañ dana ñëw, muy dee. Gannaaw dee nag fa la problème yi tàmbalee. Am na boroom xam-xam bu dëkkoon Tuubaa, rahimahullah wa rahmatullahi alayhi, ba mu déggee ñu ne diw faatu na wala diw dee na, am na ñoo xam ne dañuy faatu, ñii di dee. Sëñ Abdou Xaadir ne noon ab jullit du dee, day faatu. Ku dul ab jullit nag day dee. Kooko nag ba mu dee, boroom xam-xam ba ne tey jëf erreur ci dundam, tey rek la mas a def ak erreur ci dundam bi mu dee rek, ndax gannaaw dee ci la léppam di leer. Yàlla nu Yàlla musal ci loolee. Kon boog laaj mi ngi ñëw ëllëg. Li nga ne woon danaa ko def, dénk leen ma bañ dénk la, loolu yan bu diis la, yan bu diis la, ndax yaa ne woon mën naa ko. Moom la Alxuraan di wax ne inna aradna al amanata ala alsamawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Yàlla bindee yi muy bind yépp, xool ci biir mbindeefam yi amaana muy kóolute. Boo nee dénk leen ma ba ñu wóolu la dénk la, suñu boroom nee na yanu nga lu diis, ndax ba mu ko wonee asamaan ne ko kaay ma dénk la, dana yii man koy mënu attanuma ko. Mu ne suuf si, mu ne sama yaatu, waaye li muy yaatu yaatu ak li may mën a yanu lépp moom kóolute moom amaana moom diis na ci man, seetal keneen. Mu xool doj yi ne yëng ci kaw suuf si, nga xam ne léeg-léeg nga jubub dëkk di seen doj wa dox lu yàgg door caa àgg, te du tax nga mën a seen jobax. Bam ko gaarlee dane ko yii jéggal ma, subhanaka wa ta'ala, waaye jéggal ma, ndax lan ragal la ca nekk ci yow lañ wóolu, yow lañ yaakaar. Te bokk yi da cee am yoo xam ne war naa daw yaram nag. Koo xam ne bokk yi booy dem Koo tase wàcce laata ñuy xam kan la moom jàll nga ba noppi. Koo xam ne dëkk boo agsi bala nga faa agsi ñu defaraat ko, kër gooy dal waxaale wuñ ko, soo fa yendoo ba wala nga fanaan fa fan yoo fa mën a am ñam yañ la fay jox waa dëkk bi musuñ koo mën a am, wala léeg-léeg te tuuti lay fa gën lañ lay yóbbu, ñañ yaakaar ne ñoo fa gën it lañ lay wan, duñ la wan mukk ku wañ so, ku wañ so duñ bëgg mu ne ci sàppe su jëkk si, ndax lan bëgg li ngay gis lépp rafet, li ngay dégg lépp neex a dégg. Loolu nag kum dawut aw yaramam dara daw yaram. Ñi ci war a jàpp ñëpp nañ xam ne yan bu diis lañ yanu. Mën naa ko, ka doon wax naan mën naa ko, mën naa ko, mën naa ko, dañ ko mujj jël ci loxoom rek ndax mënu ko. Ka doon wax naan yes we can, dañ ko mujj jël ci loxoom rek, xam nañ ne mënu ko, door koo topp nag mënoon naa ko. La ci jiitu mooy tas yaakaar ji, tas yaakaar la ca dolli ku mooy wax mu dañ, ndax mën naa ko bañ yaakaar la defoo ko, kon dañ na wax ju dañ la. Kon nag ginnaaw àdduna jeexagut, dara weesu ko sa dabaatal, ndax kuy dawal wata ba ci aw tund oto bi néewee du taxaw door a départ, su bañee oto bi dallu gannaaw du taxawaat, day jóge fa mu xel wam nekk rek jàll ci xel wu ko ëpp doole muy mu jógaat. Dara weesoogut, gannaaw ay nawet a ngi ñëw ci kanam, nañ futtiku ba nawet yii ñëw moom su agsee wuuteeg daaw, daaw ji nekk wuute ren, su boobaa lépp baax. Kon boog noo ngi gën a dénk suñu bopp, di gën a dénk ñëpp bokk gi nga xam ne moo dox suñu diggante, ñu doxal ci na ganaar ga demee woon. Kenn ku ne jàpp ne diw la ko gën a yeyoo ba mu dellusiwaat ci borom ganaar gi, waaye nañ ko jàpp ndox bi ñu leen bëgg a jox ki nga xam ne ndox naan ndox dong la yaakaar ne bu ko defee dundaat, gis ku gën a yittewoo mu jox ko ko, nañ dugg foofu ñun jullit ñi. Kuy wax leneen nag wala muy def leen ñu bàyyi ko la muy def ak la muy wax te jàpp ci Yàlla nag, te xam ne Yàlla ku jàpp ci moom jàpp nga fu wóor. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.